Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 25 ci weeru Tabaski ci atum 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru ut ci atum 2001. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyi'il asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: almuminu ida xadarahu almawtu bussira bi ridwaanillahi wa karaamati. Aji gëm ji bu ko dee teewalee, dees na ko bégal ci ngërëmal Yàlla ak teraangaam. Fa laysa shay'un ahabba ilayhi mimma amaama. Amul dara lu muy gën a sopp ci li nekk ci kanamam. Fa ahabba liqaa Allah, day sopp dajeeg Yàlla, wa ahabba Allahu liqaa, Yàlla it sopp dajeeg moom. Xadis bi Buxaari yi moo ko génne. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 38 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 37 simili, gee 8 waxtu wu tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 52 simili, di so 7 waxtu wu tegal 32 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.